Le choc des guerriers, le choc des titans, le choc des grands champions, organisé par Gaston Production ci njiitalu Makan Bang, l'héritier de Gaston Mbengue, le dimanche 27 juillet à l'arène nationale. Ndaw lu rëy mbokk yi, Bombardier, l'enfant chéri de Mbour, double roi des arènes, le grand champion, moo fa war a jàkkaarloo nag ak Jackson Junior, doomu Géejawaay. Birima ba ca benn bat ba bu waxee ren balay waxaat déwén. Makan ni combat boobu laay jël nag daal di koy jox ki nga xamante ne nii mooy El Hadji Djibi Dia, directeur général Sapronet, borom Kaolack. Waaye li gën a doy waar ci bés boobu nag mbokk yi mooy Talfa Gamer bi moo fa war a jàkkaarloo ak armée bu benn brak. C'est le combat de tous les dangers. Waaye li Sénégal njaay ñëpp doon xaar mooy finalu clafu Gaston Production ci atum 2024 2025. Bébé Guy gi moo koy bëre ak Eumeu Junior. Cey boobu combat. Waaye mbokk yi, ci bés boobu Xeeru Ngor numéro 2 dina fa jàkkaarloo ak Eumeu Sène Junior. Soulay Gaynde jàkkaarloo fa ak Caatu Ngéwél. Déranger dina fa jàkkaarloo ak Calki. Jules Diène jàkkaarloo fa ak Doomu Loor. Badou Fall dina fa jàkkaarloo ak Wextan. Sores numéro 2 jàkkaarloo fa ak Soga Door. Omar Sita jàkkaarloo fa ak Tafa Junior. Sponsor leader Makane 1xBet, numéro 1 du paris sportif. Les Alip, Chocolat Delia, King Boisson, Dibiteri Uba, restaurant Le Calo. Entrée supporter mu ne 3000 francs, annexe loge 10 000 francs, loge officielle 30 000 francs. Mbokk yi, bu leen ko kenn nettali, lamb ji nag en live pay per view ci seen affiche.com ngeen ko mën a seetaan. 5000 francs pour yéen ñi nekk Sénégal wala yéen ñi jënd ak les paiements locaux. 11 euros 99 pour yéen ñi nga xam ne yéen a nekk ci diaspora bi wala ngeen di fay ak seen carte bancaire. Cey Makan Mbeng, lu waay doon lu mu dëgër moo tax le 27 juillet arène nationale B, ku fa dem xam ni ndaanaanay jur ndaanaan.
Ayca, jërëjëf, jërëjëf mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax.
Boo doyalee rek.
Nga ne?
Boo doyalee nga abal gaay.
Bu ma doyalee lan?
Boo doyalee si ree nga abal.
Ah, man may ree samay ree nga naa may boo doyalee.
Première nuyoo ngay ree mel ne
Mais kan moo moom ree?
Waaw, aca.
Kan moo moom ree laa la?
Ree ree.
Waaw, ku safa ree du ree. Ree ak leneen li ci des kay bu génnul du baax.
Tey ree daa xew sax.
Waaw.
Waaye dina am ree, dina am jooy tey. Waaw, suba dina am ree, dina am jooy.
Waaw, waxi nit nga wax. Waxi nit nga wax.
Mosuma wax waxi dof de wala bëriwu si. Waaw, baax mu daan tey nag da ngay laaj moom tey moom da ngay rukk gaay xanaa.
Waaw.
Wop wop wop.
Waaw, waxi dof de, waxi dëgg.
Moo fi yëngal nag waaye mu daan.
Ay ca mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar. Kii ñu jàkkaar lool mooy Alaaji Kebe Leuz Lamb. Tey nag moo ngi nii toog, macha Allah, leer nañ. Bu yeboo nag pour l'instant nga yem ci benn jabar, man ak yow a yem, suñu faatee mokkagul. Rambalo, sérieusement laay waxee, waxuma waxi dof de. Yemal ci benn jabar, man ak yow ñoo yem. Ku sag faatee mokk, sama nijaay nee na doo songu saar. Yaa ngi nii mel ni pele booy, mel ni ku am 25 ans. Defar sa bopp ba mu nice, takk say verre, te verre yi bu téléphone bi sonné ci ngay wuyoo.
Waaw, mooy yoon kooku niveau.
Verre yi.
Waaw.
Bu téléphone bi sonné ci ngay wuyoo, te verre yi nag bëgg naa ci waaye amaguma ci. Waaye def nii.
Waaw, mooy yoon loolu, fan si la.
Macha Allah, mel ni xale bu ndaw.
Waaw, fan si la.
Siyaar naa la, di la jox sa wàccuwaay, di nuyu waa diaspora bi yépp, di leen wax ne leen lundi la jàkkaarloo Gaston Production bi ci diggante armée ak Talfa, bébé guy gi ak Eumeu Junior, finalu classe bi Jackson ak Bombardier, incha Allah lundi fële ca 2STV en direct. Tey jii may waxe yow ci samedi bi, Ada Fass départ na jëm si arène nationale. Liss Ndiago mi ngi waaj a départ. Suba la Balla Gaye 2 di bëri ak Siteu. Siteu démb def na point de presse, Balla Gaye bërki démb def na open de presse. Leuz Lamb, maa ngi lay nuyu bu baax, di la siyaar sama waaj.
Waaw, auzu billahi mina seytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim. Salaamaaleykum, salaamaaleykum Sénégal, salaamaaleykum monde entier. Waaw, mu daan maa ngi lay fay, di la ziar, di la masaw, di la ñaanal yow, di la sàkku ñaan si yow bu baax. Waaw, di sàkku ñaan si Sénégal gépp, sàkku ñaan si waa Touba, waa Tivaouane, waa Ndiassane, ñëpp gis naa ni ñu may woowee ak ni ñu may jàppale. Fépp fu fan su Balla Gaye nekk rek ak fan su Siteu nekk rek, nuyu naa la, ziar naa la. Waaw, parce que man Sénégal amatuma droit bañ kenn, wax dëgg Yàlla, mais damay jàngale rek si bëgg sa réew quoi. Bëgg sa réew kado la, dina métti nag boo koy def.
Yonent bi nee na ubbul watani minal iman.
Waaw kay baax.
Bëgg sa réew ci gëm Yàlla la bokk.
su Gëm Yàlla la bokk, parce que nit ki lu mu mënti doon nag, bu foo jeexee sama réew si ëpp, moo si njëkk, sa néega si njëkk. Boo génnee sa néeg, mbedd maa si njëkk. Boo génnee mbedd mooy dëkk ba. Noonu mooy nit. Waaw, nit dëkkam nag ni mu koy jàppe noonu la war a jàppe dëkk yëpp. Bu dee dëgg la, gëm leen ne ni ma bëggee Guédiawaye laa bëggee dëkk yëpp. Mais junni neex na lool, mais 2000 ko mën.
Dëgg neexul. Parce que beneen bi si des nag, maa ngi gërëm képp kuy takk ngemb rek, gërëm naa la, rawatina nag waa Guédiawaye. Waaw, taxaw gaa ngi nii, sàmm gaa ngi nii, kóolute gaa ngi nii. Tey ñoo ko waxal seen bopp te maanaam bi may jóg benn V laa woon, mais Balla Gaye dolli na si 4 V. Léegi commissaire bi 4, nekkatuma benn V.
Grade daa yokk.
Guédiawaye, biir Guédiawaye. Non, nekkatuma fi benn V. Ba moo nekkoon benn V, doon naa 4 V. Buñ ma bëggoon Guédiawaye benn, dolli naa ko 10. Am de.
Waaw.
Su ma paree pour wax ci Guédiawaye, pare naa pour wax ci lu ma war ci lépp luy defar. Ñaanuma Yàlla dara di jàpp ku nekkul Guédiawaye, waxuma laa ku nekk Guédiawaye. Fépp fu doomu Guédiawaye ne ñaare, soo nee Guédiawaye laa dëkk, commencé na laa jàpp. Fépp fu doomu Pikine ne, soo nee ñaare Pikine laa dëkk, waa Pikine bi jàpp na la, danaa la yàq kii yéen a bokk dëkk. Boo demee si diaspora bi moo fa am. Boo demee daara ja moo fa am.
Dëgg la.
Foo mënti dem moo fa am. Te gis nga loolu noonu dañuy yokk lu ñu moom, waaye duñu xañ mukk. Nit day bëgg dëkkam, nit day bëgg mbokkam, nit day bëgg diineem.
Macha Allah.
Wax koy bàyyi.
Ok, am na solo làmbaloog loolu nga nuyoo ñëpp. Keroog open press su Balla Gaye bi, nan nga ko gisee?
Ah.
Ak état de forme bi.
Non, waaw, nee naa la ba ma di dajjee conteneur 40 pieds bi, Yàlla bu waa jàmm gën bàyyi.
Ah, 40 pieds nga daaj.
Non, 40 pieds laa taxawal nii de.
Moo ñu jàkkaarloo, waaw.
Yow damay def nii ba toog ak yow bu baax.
Waaw.
Mais tey damaa kontaan ko jaar ma dóor fan si ay coup.
Ndax lan?
Te bu ma génnee damay dem rapporter.
Waaw, tey la samedi.
Tey nga gis bëri nag.
Tey jii.
Waaw.
Non, dina ñëw ci loolu. Fi mu ne nii kay moom paquet yi.
Tàng na jër.
Paquet yi moo bëri. Li nga war a dajee bëri, mais dañuy ñëw ci état de forme Balla Gaye bi, dem ci état de forme Siteu bi démb jonwaar.
Waaw. Tey gisal naa la ni Balla Gaye te bii nii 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 ak Balla Gaye ba nekkoon sa Boy Niang ba, boo ko seetaanee ñaari open press bi, Balla Gaye boobu du bouger.
Ah.
Non, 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 Balla Gaye boobu day liyaar rek.
Waaw.
Geste yi. Demal nga seetaan geste yooyu.
Xàcc bàyyi.
Waaw, te gis nga ko.
Teggi.
Day bàyyi ba gaa yi door, mais bii.
reggi Taj kit taj kit keggit reggi ceggit reggi ceggit reggi ceggit.
Cim loolu Adama Ngoma ko moom.
Bay sama Keroog Pa Aziz la mu dóor.
Boo laalee foofu damay yëngu. Yaa te laa nag déclaré na bàkk kat bàkk. Ah, dégg nga wax baax.
Ah, dinaa ñëw ci loolu parce que biir tojal biir bi la Siteu andi démb. Léegi état de forme bi, làmbaloog coow li bëri na. État de forme bi, ñii nee naan Balla am na abdominaux, ñii nee naan affaire yi des na, ñii nee naan tànk bi mu band. Coow loolu nan nga koy déggee?
Waaw, nañu Yàlla na ko Yàlla may rek mu tane jéem.
Mu lan?
Wér si Yàlla la ne. Mais comme que tane na rek, alhamdulilah. Du dëgg. Beneen bi si des mooy nu traité si Balla Gaye, mbër mu si doon jël war ngaa xool si moom tamit. Am de. Gis nga lim si dajaat. Te Balla nag bu amul woon jom du ñëw ak moom lii.
Pour état de forme. Si si. C'est vrai.
Parce que liggéey lii mu denc.
C'est vrai.
Yombul de.
Si si.
Balla Gaye, billahi wallahi taala, bari na coon caaxaan de, mais wallaahi palmarès bi mu def nii dina jafe si làmb mbër mu ko def.
Ah si.
Parce que xoolal Balla rek.
À l'âge de 25 ans.
Mu neex. Ba léegi su génnee stade duy. Saa yu waxee si làmb bu paree ñëpp waxtaan si.
Ñun ñee ko bëgg.
Bu duggee si làmb, làmb ji riir. Daraja yonent bi. Ah. Mais bu la nee ciix.
Waxal.
Ah, waxal. Nga xam ne Balla ne ciix. Xoolal, dafa am loo xamante ni tey jii bu doon catégorie Siteu la. Comme si na jaaral fii si mbedd mi da nga fay jaar. Catégorie Siteu. Comme si na jaaral fii ci mbedd mi da nga fay jaar.
Ndax lan?
Catégorie Balla, comme si na jaaral fii da nga fay jaar.
Ndax lan?
Waaw, dañoo am ay jab yooyu. Lu taxoon ma ne la signature ba bu ko Balla Gaye ne yemul fii, fa laa ko yem. Avant mu ñuy ñëw signature. Tey jii newoon naa leen bu leen bare ba pare naan Aziz Ndiaye ñu xon, Aziz Ndiaye ñu kii. Avant ñuy jël signature ba, lu ma waxoon ci début ba Aziz Ndiaye lay de. Bu ne la ngeen jël, xool leen ba mu leer leen ngeen doog a jël. Waxoon naa ko Tapha Tine, Aziz Ndiaye la de, xoolal ba mu leer la nga doog a jël. Ñoom ñëpp biñ koy jël nag dañoo xool ba mu leer leen ñu jël ko. Am de boobu ba léegi déggu leen Aziz wàcc ci terrain, dëgg neexul. Mais nii la leen man uufal leen seen bis, jàppale leen, bu leen ragal, jàpp leen lépp Yàllaa ko yor. Mais bu leen jàppee ne ay Aziz nii ak Aziz naa, Aziz day dem tibb jox leen, man mënuma tibb jox mbëri, yow mi seetaan mënoo tibb jox mbëri, kon ki mën a tibb mbëri bu leen ko xatal. Wop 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 wop, ah, ki yor jiwu tool bu ngeen ko ba ma xee bu jiw woon waddee sa tool ba, bu ngeen paree fii la waddoon rek lay am. Wax nag dégg la laa Xayam ko dëgg si.
Ok. Ok, am na solo, mais genou bi mu band nag, foofu moo wow, foofu gason la, blessure la, lan la?
Na fa jaar.
Na fa kan jaar?
Siteu. Loolu du turu.
Ah, tànk gauche bi muy jiital la band.
Loolu du turu.
Ah, turu la.
Ah, yaa waxal sa bopp ne fi muy band fu loolu.
Ah, man de damaa weexu dung, man li gars yi laaj laay laaj rek man de.
Bu mu Siteu bu mu ñàkk fayda, waaw, yoon la. Bu dee neex na, na dem.
Bu dee neex na, na dem.
Waaw.
Mais lambaloog. Lambaloog nag démb Dionewar fees na dell. Parce que man liy problème bi, bëggoon naa dem Dionewar, mais fan yi damaa feebar. Te wax dëgg Yàlla, feebar ba pare dugg ci gaaleeg neer bi wóorul. Parce que man sama jabar, est-ce que ma ne man sama jabar Ñoojoor la dëkk.
Ñoojoor?
Waaw.
Wetu foofu la.
Si, Ñoojoor ak Dionewar presque benn la.
Ah.
Sama jabar Ñoojoor la dëkk. Xam nga Xaddaafi Omar Jalan.
Man nag ñoo Xoolal, dëkk ñoom si tey nii am naa fa ay fans de.
Kooku sama goro la. Ah non, li yow ñëpp la bëgg, Alaaji Kebe.
Man bëgg naa leen ne c'est que damaa xam ne bu ma ñëwee waa jàmm gën duñ bëri. Man maa weex dëmm man.
Yow kay point de presse ba doo ca dem.
Wallaay ah.
Yow kay doo dem Dionewar.
Yee, Dionewar bu ñu xëyoon ne ma maaleykum salaam.
Mais Dionewar nag neex na.
Bir wi am. Làmbaloog si biir Dionewar.
Waaw.
Siris.
Ah, Jili Sekk de nee na ma dugg Dionewar yomb na, waaye génn fa day problème.
Eh, man mënuma feey. Bu la defee la carte point carte nord séeréer yi nga xamante ne moom ay ay ay.
Ay, ana nit ña?
Ana nit ña? Damay dugg Dionewar heure bii. War a benn waaye naa ma 2 millions ngi nii Dionewar. Fii jàmm kay.
Nga ne ko jëlal.
Nga ne ko reere ko fa. Ba beneen yoon.
Pourtant mënoon ngaa jëli de.
Waa, 2 millions.
2 millions.
Waaye na ko yokk set.
Mais dugg jàmm gën dem génn rek ko.
Non, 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 ñii bu yee.
Mais ku ma am jàmm gën, man damay jëm jàmm gën di.
Non, man de.
Te yow sama waay nga.
Man waa jàmm.
Man fu may dem war nga faa dem.
Damaa xamewul samay fan si jàmm gën. Ñi ma fa am bëriwul. Mu daan tey boo ma otalee.
Non, c'est que xam nga, kaay ma wax la nag sérieusement, lambaloog du ootal de. Yow Siteu buy bëreeg waa Géejawaay rek la ñuy wax lambaloog lambaloog, mais bu bëriwut ak waa Géejawaay, jàmm gën yaa fa ëpp ay soppe yow.
Waaw, parce que jàmm gën nag.
Mais nag lii problème bi li ngeen di bëree tax.
Avant may wax ak ñoom samay combat nag, maa doon yuuxu Siteu de.
Ah non, luy loolu, Siteu Baye Fall la, Baye Fall kenn du ko bañ.
Buñ paree woon si combat bi dina toll ay jamono dañuy bëgg ku wax si Siteu. Nañ bàyyi xel loolu. Gis nga làmb daa am loo xamante ni mbër boo ko xeebul rek mënoo koo yeb. Te man xeebuma Siteu, naw naa ko trop parce que responsable la, benn gaynde la, moo xeexal boppam sama kanam. Am déet, dafa am nit ñoo xamante ni yow wax si ñoom neexut parce que ñu ko bëgg dañoo 100%. Ah, buñ sañoon da ngay faxas waaye doo xoos. Waaw.
Waaw, doo laal góor.
Loolu mbër rek ko am. Ak buur ak sëriñ. Wax si nit ñu ñaanal. Mbër ko am.
Wallaay dëgg la.
Ak buur.
Wallaay dëgg la.
Akub sëriñ.
Ok.
À part loolu leneen amu ko. Kon mbër buur la wala du buur?
Buur kay.
Buur amoo droit nekk si biti di wax si buur.
Wallaay dëgg.
Waaw, ku wax si buur de. Ah, aca.
Ayca, mais nan nga gisee nag état de forme Siteu? Parce que Siteu évolué na, macha Allah, développé na. Te bëgg na combat bi, te am na doole, am na gëm-gëm.
Non.
Attention.
Tubaab nee na le choix qui fait la différence.
Waxal ci état de forme Siteu bi.
Ah, yow yaa wax am na bëgg-bëgg, am na gëm-gëm.
Waaw, am na détermination.
Le choix qui fait la différence.
Non, bul ñëwaat ci Balla Gaye naa ay bokkul ak yooyu. Siteu laa la laaj, noo gisee état de forme moom? Wax nañ ci Balla ba pare.
Rasulullah, Siteu avant Tapha Tine, dama ne avant muy bëree kee Modou Lo.
Modou Lo.
Dama ne la état bi bu ko téye ba si Balla Gaye, Balla Gaye am problème.
Waaw, fii lañ ko waxee fii.
Ah.
Ci 16B.
Ah.
16B lañ ko waxee.
Ah.
Waaw.
Mais Gambie Gambie ngee bëri. Gambie Gambie ga.
Luy loolu?
Moo yow bàyyi ma yow, France ak Gambie duñ benn. Kañ laa leen ko waxoon? Wala da ngeen ne naax naaxlu? Man naaxuma de, ne ku ma si ay France ak Gambie duñ benn. Ba ma leen koy wax la laa leen waxoon foofu si vidéo yi.
Ah, man de damay laaj rek, Siteu abul doole Balla Gaye?
Waaw, na ñëw loolu.
Non, damay laaj rek, question la rek, man de damay laaj.
Fexe leen ba boo leen.
Ginnaaw suba fan? Suba la, tey la samedi.
Waaw kay, baax.
Ah, yow mii, yow nag combat bi jàpp na la de.
Moo jàpp, waaw, gannaaw.
Combat bi.
Man de am naa ngor, am naa ngorug même.
Ginnaaw suba la leen di.
Xoolal, même bu ma dugalee sama gaynde, lu ma am damay jël.
Loo am da ngay jël.
Kii daan suba Yàlla rek.
Mais démb nee na dina la teggil nattu 10 minutes boo xamante kenn mësula koo teggil ci xeex, ci bëree, du la reculer.
Wallaahi man gëm ma loolu.
Kan?
Barke Muhammadu Rasulullah, gëm ma loolu.
Siteu moo wax loolu.
Taxaw nii doo arrière, doo teg mukk.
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 Ah.
Moo kii bu yooyu.
Ah, bi tamit du yooyu de, bi Yàlla mi bi Yàlla de.
kii bu ko defee Dara jëy Muhammadu Rasulullah, 1 seconde la.
What?
Ah, mu taxaw.
One seconde la.
Ah, làmb la.
Waaw, yow bàyyi.
Ah, combat bi Combat bi.
moo ko def ba taay ma gis. Xoola, waxaluma kenn de. Balla moo ko def ba taay ma gis.
Yombal nga combat bi de sa waay, combat bi yombul de.
Yow kii ak waaw, yow combat bi ñi si jaar moo tax ma yombal ko.
Lu si jaar?
Modou jaaru fa.
Waaw.
Lac de Guiers jaaru fa.
Luñ fa jële?
Ñoom ñaar ñëpp nag du bii du yooyu.
Luñ fa jële laa, luñ fa jële?
Ñoom ñaar ñëpp laa bëgg a confirmer ne leen ak man duñ benn si Siteu mii. Bu ma paree ngeen xam fu ma jëm.
Dangaa bëgg ne Balla Gaye du moroomu Modou Lo, du moroomu Lac de Guiers.
Li ma leen wax ne leen Eumeu Sène, mais bu laalee Franc, Franc bu laalee Eumeu Sène ba pare. Ma doog a nangoo bëreem. Laa la waxaat ne la Siteu bu paree si Balla Gaye ba pare, ngeen di doog a xamaat kan mooy Siteu. Hop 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 hop, du neex a dégg nag, waaye xaar leen ba dimanche si guddi.
Ba dimanche ci guddi.
Moom Balla bii duy Balla yee de. Li ma wax ragaluma ko de. Très jëy Mouhamadou Rasulullah si Balla nga may yóbboo vaar, mais beneen mbër moom gëmuma nit dina ma fa yóbbu vaar.
Loolu laa bëgg a waaw.
tax Parce que Balla moom ngeen ma xamee woon yéen. Daraja yonent bi, fenuma, trisé wu ma, làqutuwuma, amuma fu ma jëm. Parce que nii ngeen ma bëggee ne laa doon xuloo moom. Ñu xam ni kii di wax nii ku ñemee traité ngi nii. Ëpp naa noppi ma continue. Lii ma indi si ay rajo kii, mais yàgg naa si ginnaaw mbër di yóbbu mbër te musuma nekk si ginnaaw mbër. Ku ma génneel sama image ma taxaw taxaw si ginnaaw mbër ma fay la. Te man mun naa laa wax ne la maa ngi nii si biir image. Hop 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 hop, kon def naa ndànk rek. Ni si mbëri liggéeyee bañ tabax si étage ngeen nangul leen, man noonu laa toppee si mbëri ba tool fii ma tool, te man musuma see am sax mool. May wax ñuy wax, mais Yàlla damay koy wax ba mu neex. Te yonent bi ma leen xam si làmb, ay Max Margan mii da doon bëre. Max Margan nga may wax ay Siteu, ay Balla Gaye, ni ma leen judduloon mag leen noonu, noonu laa leen joxe cër, jox leen respect.
Ah, yaa mag Siteu.
Waaw yow, aller retour.
Yaa mag Balla Gaye.
Aller retour. 76.
60.
16.
76 nga judd.
Waaw.
Waaw, ñoom
yow sama 40 ngi nii nga naan may ay soo may judd. Respect sam bopp, gëm sam bopp moo tax ma toll fii ma toll. Ndax xaaral mu daan naa la wax ñaar nag tey. Boo bàyyee sa bopp, sa bopp bàyyee ko.
Waaw.
Ah.
Waaw.
Boo foyee sa bopp, sang mag koo ko wax doo ko Am de.
Waaw, sa duna réer. Wallaay dëgg la, wallaay dëgg la, wallaay.
Bu fekkee ne yow sa gémmiñ bi nga wax si jëw moo ëpp sens, ah, saa yoo waxee nit du la déglu.
Wallaay dëgg la.
Tey mel ne butit bi dañuy koy wëndeel.
Wallaay dëgg la.
Parce que nit daa am fasaaxa yoo xamante ne boo bëggee mu ne si yow, daa am nooy comportement mu ne si yow. Tey mën naa laa wax sama âge nga ne déedéet de, mais barke Seydina Muhammad maa leen mag aller retour ba may ñëw jàmm gën. Wallaahi suñ la tegoon image yu jàmm gën yow baasu Colobane Guédiawaye, Colobane laa la wax de, ba Guédiawaye 13, 18 da ngeen kaa fekke. Man ma koy encaissé di dem si Diallo mone mu may mone. Ah, Yaraax Guédiawaye 14, 14, Yaraax ba Guédiawaye 14, loolu fu ma am di ngeen kaa fekke. Moo yow booy damay déglu sax ñii ñu naan fekk nga bëree sàlloo nga kii ñu ne fekkewu ko ñoom. Ah, man ba may saraan laa mu ngay wax ay Mohamed Ali, wax la de Guiers numéro 1, wax Lamsaane, wax Mbaytin, catégorie yooyu nga may wax nga naan ma ay ñii.
Ok.
Garab nag ku fa jaar guddi xam la muy meññ, da nga faa jaar bëccëg na raay jub rek. Bàkkoo wuñ làmb, bàkkoo wuñ maa xam, mais nit ku ne bu day wax fii asam damay gis neen saa nit nekk si affaire beneen ñu wax qualité, mais maa mën ak maa mënoo, ku mën boo liggéeyee ñu xam ko.
Macha Allah.
Koy bàyyi.
Macha Allah, am na solo, am na solo. Lambaloog Ada Fass départ na, Liss Ndiago départ na, jombul parce que instant yi 14 heures jot na. Jombul bu ma duggee stade dinaa leen fekk ca biir stade ba. 2 minutes rek nga may ma ci combat boobu tey. Dóor mu daanu, ardo, top 5, combat bu gaaw, combat bu yeex, stratégie, daw dem ca saako ya taxaw fa ñu songu la nga daan wala nga songu daan, lu ca mën a am.
Combat bi xatar bu ëpp sax ñu mbas la nga toog.
Contre kele.
Xatar nga ne nii ñu mbas la nga toog, ñu yaakaaroon na dina neex, neexul, mën na see am. Beneen bi si des kaaw mën na see am. Xeex bu bëree deret, public bee leen boole. Deret jabar Lewis bu njëkkee ardo, bu ñëwaatee day jéem a yóbbu ardo. Mais nag ku si wóorut doo gañe.
Ku ci warut.
Doo gañe. Rëtëb tëb ba si yàgg bàyyi ko fa, ku ko si defut doo gañe.
Ku sóoraale wut contre kele nag tegal sees wala caxabal.
Ku njëkk a war mën ngaa sori. Ku njëkk a war mën ngaa sori te sa morom du la pardonné, te ku si def na nga def lu leer. Mais ku si defut lu leer, buñ la bi dernier top 5 nga jël.
Wallaay dëgg la, wallaay dëgg la.
Mais boo si doon joxe favori bëri bu garanti, Ada Fass bëri bu garanti la yor. Ada mun na dugg curux curux lu gaaw te Lewis du jug fi mu ne.
Mais attention.
Mais Lewis bis bu màmmee ba dal si ko. Aada mun na gaañu. Kon Aada du maanaam saxaluma ko xeex rapproché jege ñe. Xeex cokkaas capit.
Jóge fa, jóge fa.
Bu yàggee danaan ba xam ñett bu defee demi flexion da koy tibb ba doyal. Am de. Moo xam nag Aada nag bërekat la, waaye mi ngi dal si bërekat. Njaago bi nee naa la bala nga kaa xam nga dem ba ñibbi. Hop hop.
Dem ba sa kër ba toog. Seen njaago or tàng ñàng
bi. Fit. Toog maam buy ñëw sax dañ naan lu mu yow. Seet leen loxo yi, seet leen bopp, seet leen tànki njaago yi rek ngay teg.
Mais làmb la feccu Liss Ndiago bi miin nga Ndakaaru, xam nga ne Ndakaaru neex na ah.
Non, daa dégg nag.
Waaw, booy bi tamit, booy bi nii lañ koy bàyyi.
Njaago ba.
Yow jëlal ma lii, jëlal ma image bi. Miin nga Ndakaaru, xam nga ne Ndakaaru neex na. Ay rin rin géej géej ay. Cek.
Loolu moom man damaa fekk wala kii ba xam nga wet googu du ma fa ñaar.
Waaye nag bu demee ba jant bi lang ba naan tararat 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 gét gét tararat tararat gét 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 gét.
Waaw.
Rek gét.
Waaw.
Gét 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 aada Ada Fass.
Rek gi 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 aada.
Ada Fass.
Jël jóob.
Sangomar.
Non, xam nga tey stade dina riir.
Tey la tey.
Ba pare nag am na.
Yaa ko baxaloon, tey la tey.
Tey li ma mën a wóor ba wóor ma moom, yàlla na Yàlla def ñëpp am jàmm.
Amin, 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 foofu la ñu Amin.
Yàlla ñëpp ñibbi si jàmm. Lépp loo xamante ni dem yóbbu nañ ko fa, tàng na te affaire yi metti na, mais gars yi dinañ dox te dinañ sonn. Mais nag dama leen di jox sama benn paa Mara.
Waaw, suñu paaba nag. Làmbaloog foofu la ñu tàggoo parce que instant ñu ngi ci 19 minutes te dañ ko bëgg a tënk ci 20, 21 minutes. Mais paa bi li mu wax ci làmbi tey ci làmbaloog.
Waaw, ma ne la am na koo xamante ne mu daal.
Paa bi moom tey laa koy sumil sàpp ba faw. Xam nga bee waxoon na. Mu am. Ma ne la gëw ma ko. Waaye bii bu ci dalee ba ñuy décortiquer combat bi, dinaa la jox loxo ne la maa ngi ci góor, maa ngi sa paa bi.
Seetaankat yi koy seetaan pour VAR bi, dama leen di joxaat numéro paa bi. Bu ko defee bala maa ñëw, bu ñu woowee paa bi, bu leen seetalee dinañ xam ba xam paa bi ndaanaan la wala du ndaanaan.
Waxal numéro bi, foofu la ñu tàggoo.
Mais li ma wan a waat mooy boo ko woowee rek nga xam ne pomme doon new. Jëlal numéro ba 76 ngay def 301 29 35. Boo defee 301 29 35 jot nga paa bi. Mooy borom Saalum. Bis boo ko laalee xam ne li ma tegal nii, bii moo si des. Sinon VAR lañ jëm. Moo da anta nag nee na bii moo ko desee góor gi.
Waaw, bii de moo ma desee moom.
Mu coom.
Ba ngoon.
Waaw.
Ba ngoon. Wop pop pop pop. Ana nit ña?
Nit ña.
Mais alors.